Credit Cooperative of the Gambia Teachers Union has launched the establishment of its real estate service in the name of teachers. Management of the Consumer Service on Saturday led the allocation of plots of lands for members of the education sector in the Teacher Village, somewhere in Kachume within the West Coast region. Now, more than 400 members of the Teachers Credit Union are now expected to share a neighborhood on the village. Details of that in this report.
The Gambia Teachers Union Credit Cooperative Union is keeping feet on pedals to maintain steady growth by increased commitment to its development agenda brought about by resolution of the annual delegates meetings. Established in 1996, the credit union sought to address access to financial services which were beyond the reach of the teacher. Although banks continued to exist, loans were tied to collateral which the majority of teachers could not afford. 24 years later, a well-established consumer cooperative unit offers services beyond just the tailor-made loans for the teaching fraternity. In addition to provision of mobility and other devices for the daily operation of the teacher, the credit union has begun the provision of shelter with the Kachume Estate in the Kombo South, already known as the Teacher Village. Chairman of the Land Allocation Committee, Mamadou Lamin Sambu, led the distribution exercise over the weekend.
And we are calling it Teacher Village for now. We have 450 plots in this village, and with social amenities like schools, market, graveyards, everything is within. Okay? Now what we are doing today is we brought our members to show them their plots. All the plots have been demarcated, as you can see. We have roads in and out. We have done roads all over the perimeter of the area so that we will be able to take round all those who are here. They come with their boards, they write their names on their board, and then place it on their number so that they know that this is the number they were allocated, and then they can start work.
Teachers like Momodu W. Bah of Latrikunda Sabiji Upper Basic School are very much appreciative of this project.
The gesture here is a very good one because it's giving homes to teachers. And I think it's very important because we all know when it comes to salaries, for a teacher to afford buying a land and then build it up will take a long time. So if an initiative like this has come up from the GTU, CCU, it's very, very, very laudable and accepted. And I believe all of us welcome the idea and the gesture.
Aissatou Dabo of Sanchaba Sule Job sounded similar opinion that the payment of a large chunk of money on the spot is not the way of a young teacher like herself.
This is the best surprise ever, I can say. Yeah. Because having a land is a good thing to me, because you cannot, with teachers, I don't think just, we cannot just pull out a large amount of money to buy a plot of land. But with this initiative with GTU CCU, I'm thankful, really.
The drill towards housing for members of the education sector and their families, in the view of Abdou Karim Sey, chairman of the board of directors of the GTU CCU, is not a profit-making venture.
The credit union is out to give affordable products to its members. If you know the cost of land in the Kombos is very expensive. If this land was to be given by the estates that are existing, no member will have to buy this land less than $200,000. But because it's a credit union and the credit union is a member base, we are out to help the members. And that is why we are giving out the plots 50,000 to the members, payable in a period of 3 years. So we are not looking for profit in it. All that we are focused on is to make sure that our members, they have homes, so that when they retire, they will be able to stay in their homes.
For teaching comrades like Imam Usman Drame of Bakoteh Proper Lower Basic School, the credit union needs to work much harder to support members on the construction aspect, although he is committed to immediately start with even a single bag of cement.
Itam dinañ sant Yàlla, dinañ gërëm, waaye itam ñu ngi appeal to the general manager, so mu def more effort, help the teachers ci samp bi, ndax am na si ñoo xam ne tey luñ lekk sax amu, soo ko joxee empty land tam te sampaloo ko ko, it's mean ni yaa ngi ko jox another problem because.
Yes, Teachers Village in Kachume, there, of course, you know, from a great initiative by the Gambia Teachers Union Credit Cooperative, you know, Union. Mu nekk lu am solo. Foog naa about 400 teachers wala ak lu teg, ñu am seen dëkkuwaay ci Teachers Union seen Credit Union bi, ñoom ñoo ci jàpp ba ñu initiate lu mel noonu. Dégg nga board chairman bi, Abdou Karim Sy, mu ngi ci doon wax, nee na ñoom utuñ ci profit, waaye dimbale seen members yi ba ñu am seen dëkkuwaay bopp, moom mooy jubluwaay bi. Xam nañ ni am kër, surtout ci Kombo bi fii moom, boo génnut xaalis bu bëri bëri, doo ko mun a am. Te ñëpp xam nañ ne yëfi jàngale moom ci réew mi, pour nga mun a dajale ba am sa bopp, mun a jënda, loolu yombul. So foog naa ne lu am solo la. Lan mooy sa jàngat rek ci gàttal?
Lu am solo la te teacher yi deserve nañ ko, Amadou. Te président bi fi nekk dafa am ku ko jàngal. Kooku dafa am ku ko jàngal. So mu nekk lu am solo. Teacher yi lépp ñu leen mën a jàppale rek ci biir réew mi jar na ko, because liñ fay def kenn mënu leen koo fay. Te waroon nañ sax war a mun a am fay gu nga xam ne ni war nañ see mun a dajale ba jënd si kër. So loolu sax lu jar a bàyyi xel la, war na mun a nekk. Because am na ñu bëri ñu ñoo fay loo xam ne ni ñoom mun nañ see fexe ba am si ay kër. Li teacher yi di jëriñ ci réew mi, ñooñu sax jëriñul ko fi, waaye xaw ma secteur boobu naka la menee noonu. Waaye anyway, nekk na lu am solo. Di wax na rek foofu tam nañ leen ko toppatool, waaye waruñ ko. Léegi government bi tam am na fu mu leen mën a support, comme ko yokku salary, waaye léegi fexe nañ ba ñoom si seen biir am nañ kër yi leen dogal. Government bi tam na leen support si samp bi wala ak yeneen compagnie yi nga xam ne dafa am doole. Waaye tam ñu teg si sarta, buñ nangu kenn jaay ko, parce que ñoom ñëpp borom njaboot leen. Comme even rider dañ leen ko dee jox, waaye some of them after that dañ ko dee jaay. But bii nañ si teg sarta bu nga xam ne ni buñ ko jaay, parce que koo si gis am na njaboot te dafa war a am njaboot, bu amul tam war na am
njaboot. Te jubluwaay bi moom loolu la.
Jubluwaay bi mooy pour si dimbale leen. Neen si def loi bu nga xam ne nii buñ gis kenn benn teacher dem jaay ko land si yooyu. If buñ fay nekk ba 1000 at sax, buñ ko jaayee na seen famille keneen jël ko, waaye na leen government bi support ñi samp ko. Comme nu ma la ko waxee, riders yi ñu si bëri jaay nañ seen yës. Loolu la nga jaay ko, commencé waat di fay paas. Yow yaa xam soxla bu tax, waaye kër gi moom wala this teachers village, nañ fexe ba def fa sarta yi nga xam ne nii dinañ gis ne lii kenn du am right jaay ko. Soo ko mënta développe sax, waaye kenn du am right jaay ko, parce que koo si gis am na famille wala yaakaar na famille. So loolu jar na teg sarta yi mel noonu. Waaye di wax nguur gi ak ñeneen compagnie yi am doole ñi dem dimbale leen, parce que teacher, ñun ñëpp suñu njaboot bi, bu ñu xëyee dañu dénk leen ko, ñun dem liggéeyi. So kooku moo war a def si moom yar, tàggat ko, def si moom xam-xam. Kooku réew mi ameel na ñooñu loo xam ne ni mënuñ leen koo fay.
Déedéet. Waaw, mu nekk lu